Asalaamaaleykum. Tey nag dama leen indi loo xam ne wax dëgg Yàlla, xam naa ñi yor bërëbi liggéeyeekaay yi danañ ko soxla lool. Waaw, danañ ko soxla lool. Mu bëgg leen ko jox képp koo xam ne daal yor nga bërëbu liggéeyekaay, sàcc sonal la fa, defal lii li ma lay wax rek, yomb na. Man maa la wax ma ne la sàcc bu fa dugg ba jël fa, man maa la wax ma ne la du jóge fam taxaw te lam jëloon du ko mën a teg, lu dul ne yow yaa ñëw defal ko li nga koy defal mu doogu faa jóge. Képp ku ko soxla rek, ku weddi li ma lay wax rek, essayé ko nga xool li ma la wax ba xam am na wala amut. Boo amut, boo amee ab xaj nga tuddee ma ko. Waaw, moo gis nga kii nii béjjén la, béjjén la, waaye béjjénu tabaski moom ngay ut. Lii nag du béjjénu tabaski, béjjénu bëy la, waaye dama ko indi rek ngir won ko nit ñi, ndax am na ñoo xam ne duñ xam li may wax. Il faut que rek nga indi yëf yi tegal leen ko ñu mën koo gis. Gis nga kii béjjéni bëy la, waaye yow doo ut béjjéni bëy de, béjjénu xaru tabaski ngay ut. Xar moo xam ne dañ koo rend ci tabaski, béjjén ba moom ngay ut. Boo utee béjjén ba nga sakkarte ko, dindi la ca nekk lépp la nekk ca biir béjjén ba. Boo paree nga ut maanaam bant bi nga xam ne maanaam piccim segal moo ko tàggee. Xam nga picc dafay tàgg. Am na benn picc boo xam ne segal lañ koy wax, maanaam ca tàggam ba nga jël ca ay bant. Bant ba nu mu toll rek baax na. Xam nga picc moom buy tàgg day for bant, léegoo léeg sax mu for ñax, lu nekk lay for dugal ci biir def tàggee ko. Bant yi mën naa doon lii, ndax moom day for rek di tàgg, di ràbb, di ràbb ba tàgg bi baax. Bant yooyu nag ci ngay jéem a ut. Bant yi nag boo koy ut, ma digal la yow mi koy ut, boo koy ut na nga fexe ngelawaay nga ut ko bésub dimanche comme bésub tey bii nii. Te boo koy ut na nga fexe maanaam ba boo yéegee ca garab ga ba wàcc, na nga fexe maanaam nga ut ndox géej nga sangoo ko. Maanaam boo yéegee ca garab ga, xam nga picc moom ci garab lay tàgg, la ci ëpp am na ñuy tàgg sax ci ay paxi miir ak ci ay jàjj yi. Waaw, am na picc yoo xam ne ci jàjj yi la ñuy tàgg wala ñu tàgg ci miir yi, waaye bariwut lu muy am. Waaye segal picc la moo xamante ni nii moom ci garab lay tàgg. Boo yéeg daal ca garab ga, fexeel ba na doon bésëb dimanche nga ut ca bantam yam tàggee nga indi. Te boo wàccee nga dem géej nga sangu ji, wala boo mënul dem géej sangu ji, nga ut ca ndox ma nga sangoo ko sa kër. Lu ko mooy sa loxo bi dina nëwi. Waaw, tàggam segal bépp nit bu koy sempi di ci dindi, defoo ko bisub dimanche, te gannaaw boo ko dindee ba pare sangoo sa yaram bii ci géej, da nga am loxo bu niwee boo xam ne boo amul chance sax mën na laa yóbbu ci lu ne. Nga bàyyi si xel rek, gannaaw boo ko utee ba pare nga wut ndoxu géej nga sangu. Gis nga bant yi boo ko utee ba pare da ngay jéem a ut bantu gumba, bant boo xamante ne nii gumba moo ko téyoon di ci sukkandiku di dox, gumba nga xoos ca bant ba. Xam nga bant bi, bantu gumba moom ngay ut. Léegi bu ko defee boo utee bantu gumba bi, bu ko defee dégg nga maam nga jéem a xoos ci. Xam nga bant bi boo ko xoosee dana génnee lu mel ni sunguf. Bant bi nag boo ko xoosee sunguf soosu muy génnee muy bant gumba bi, sunguf sa ngay jël nga dugal ci biir béjjinab tabaski bi, jël bant segel bi nii, tàggam segel bi nga dugal ko ci biir. Boo paree nga ut saabu boo xam ne dañ koo sangee néew, saabu boo xam ne néew lañ ci sang, nga ñaan ko. Danga koy ñaan rek. Kooku boo demee ci sangkati néew yi, boo leen ko ñaanee dañ la koy may, dañ leen wax loo koy doyee rek. Nit dafay wax soxlaam, bu waxut soxlaam du faju. Waaye boo nekkee di ko ngurumtu naan saabu néew laa bëgg, dafay jàpp ne yow leneen nga si namm, waaye danga koy oo ba mu ñëw nga wax ko soxla bi, wax ko li la tax a jug ak li tax nga koy ut. Bu boobaa dana la may, bu la mayul rek nga seeti keneen. Waaw, léegi saabu néew bi moom nga jël nga fàttee ko paxu béjjën bi ba mu baax. Moo nekk nii, nga fekk def nga si xoositu bant gumba bi ak kii bi bant tàggu segal bi. Boo paree nga daal di ko fàttee fii saabu néew bi. Jëng nga ma de, saabu néew bi moom nga ko fàttee. Léegi boo paree da ngay utu perkaal bu weex rek nga lëmas ko si nii ba mu baax. Boo ko lëmasee ba mu baax, perkaal bu weex bi moo ci njëkk. Boo paree nga ut perkaal bu xonq.
Perkaal bu xonq sax moom amatul léegi, popeline moo am, ndax man dama koy wut heure bu jot, nee nañ amatul. Popeline bi ngay ut moo nekk nii, sagar bi, morso bu xonq bi, nga lëmas ko ci béjjén bi ba mu baax moom it ba fees, nga bàyyi cat bi muy feeñ. Fekkee sa buntu place la, da ngay ut pont nga daaj ko ci buntu place bi rek, nga wékk ci béjjén bi muy yoore. Man maa la wax, ma ne la bis bu fa nit duggee jël fa lu moomut, bu demee yoonam wala mu teg lam fa jëloon dem yoonam, boo amee xaj tuddee ma ko. Man maa la wax loolu. Léegi nag boo ko jàppee, boobu sàcc bi bu sàccee ba nga jàpp ko, nga bëgg mu dem, da ngay dindi maam kaani bi, saabu bi fattoon pax bi, saabu bi moom ngay jël nga xëbalal ko ci ndox bi ba mu xëb, nga jox ko mu sangu, nga suturaal ko. Waaw, nga suturaal ko fi mu taxaw, ngay fi mu taxaw lay taxaw rek, nga wis ko ci bopp bi rek, raay yaram bi yëpp. Bu ko defee mu mën a teg li mu yor, nga bàyyi ko mu dem. Kooku de bu amee jom dootu fa duggaat. Waaye am na si nit ñi ñoo xam ne moom gàcce du leen rey, gàcca mënu leen a rey. Am na nit ñoo xam ne ñeme nañoo ñëwaat, boo leen baalee ñeme nañoo ñëwaat, waaye suturaalal rek ak lu mën a am rek, yow suturaalal. Maa ngi jégalu bu baax, ku bëgg rek jëlal, may naa la.